Tey ci suba nag ak dal lañu fa nemmeeku. Wàññiteeg njëgu dund gi ca Fatick, opération bu am solo la ñu fa amal. Ay tonu suukar ak farine lañu fa teg loxo. Lu ëpp 100 commerçant teg nañ leen i daan. Wàññiteeg njëgu dund googule sax, président de la République dina ci waxtaan ak journaliste yi. Ndaje mi samedi gi lay doon ci Palais de la République. Karim Wade dina ñëw Dakar balay élection législative yi di ñëw. Ki yor kaddu Parti démocratique sénégalais moo ko wax, Bachir Diawara ni moo jiite parti bi ci élection yooyu le. Xibaaru bitim réew, tàggat yaram, gis-gis, ñu fas yéene waxtaanee marchand ambulant yi ñu yëkkati seeni place mu jur coow, nan la ñuy def ba dal am ci. Xibaaru buñ ci noppee nag kon ñu jeexale ak li yéenekaay yi xëyee, ñu ànd ceek Mouhamed Ndiaye. Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Kon ñuy nuyoo di rafetlu ànd beeg ñun. Abdou Thiam moo nekk ci technique bi. Xibaar yi dañ koy tàmbaleek jàmmarloo yi nga xamante ni moo amoon démb fële ca boori Sandaga, diggante marchand ambulant yi, agent bu mairie Dakar Plateau. Tey ci suba nag nemmeeku bi moo di ab dal am na. Ñoom njaaykat yi nag li ñuy sàkk mooy ñuy bàyyi leen ñu daan seen doole ci dal ak tey. Umu Kalsum lii.
Rond-point Sandaga, ci naaj bu tàng bi ci la Baye Talla di marchand ambulant wekki ci mbaggam yi ndaw yi lu tolloo ko juróomi pantalon jean. Marchand ambulant bi ngi wax ni dafa tiit rek ngir dundaat tension yi nga xamante ni moom moo lëbëje marché bi démb. Buñ sukkandikoo ci moom, lu ni mel war ñu ko bàyyi mu jàll.
Dëkk lu ñu jógee, ñu jógee ay saal, ñu ñëw pour liggéey nii. Xam nga l'instant daal Sonko na bàyyi gars yi liggéey, ambulant man ñëw liggéey, ñoom ñëpp a yem sax. Léegi déggoo yéen moo ko mairie kese, ñëpp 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 seen biir la. Sonko dem na keroog Colobane, newaat na, xam nga wax yoo waxu jaxase la quoi, kenn xam affaire fa la féete, n'est-ce pas? Nii waaw, si am na booy fay gaañ, n'est-ce pas? Waaw, maire ak booy nekk si am na si blessé quoi, mais nag sant Yàlla quoi. Waaw, la mooy yoon, bàyyi gars yi liggéey.
Mortalla di beneen jaaykatu yére, moom tamit lu ni mel la xalaat. Mu jàpp ni njiit yi dañ leen war a bàyyi ñu liggéey ba fi yëg liggéey ba di jeex.
Mën nañoo bàyyi temps bi ñu fi def nii, il est temps marché pare, kenn ku ne am foo dugg nga dem fa, nga dem nga liggéey. Mais actuellement nii ñu ko bëgg a seere nii, c'est pas normal. Waaw, dañoo ñëw rek attaqué, ñëw bëgg a jël say bagage ak yooyu noonu. Te bagage yi am na ñoo xam ne dañuy jël say bagage, bu ñu ko jëlee, boo demee di ko jël, dangay fekk yenn yi ñoom ñu jël ko di ko sol, wala yenn yi ñu koy jaay di ko def xaalis. Xam nga loolu tamit normal loolu quoi.
Lu soriwul dara rond point Sandaga, Pape Sarr ngi yore ab magasin tissu bu mag. Moom mii fekkee na xeex bi amoon démb ci diggante agent wu mairie bi ak marchand ambulant yi, ba tax na mi ngi woo rek nguur gi mu régler benn yoon lu ni mel.
Xeex bi fi am démb moom, bu fi amatee ay bakkan day faat. Ñun dañoo obligé ñëpp tëj seen place, mais ñun mënuñu woon tëj parce que tamit nit ñi mënuñu daw làqatu daw di dugg fii ñuy tëj suñuy place di leen génne. Ay doomu aadama lañ. Tey jii histoire bi lu waroon mën a ñàkk la. Nañ ci tirer conséquences yi, xool nan la ñuy def, toog woo ambulant yi ñu waxtaan ak ñoom.
Marchand ambulant yi ak ñu yore table yi ca marché Sandaga, leen rek lañ bëgg mooy ñu bàyyi leen ñu liggéey ci jàmm ak salaam. Ba tax na ñu ngi woo rek nguur gi mu organiser waat bi le secteur.
Jërëjëf mu Kalsum li. Ci coow loole la ñuy des sax ak maire bu Dakar Plateau Alioune Ndoye, jàkkaarloog taskatu xibaar yi te ci suba. Moom nag xamle na ni dina wëyal opération yi tant que autorité yi ñu ngi ci ginnaawam. Alioune Ndoye, maire bu Dakar Plateau, ci micro Boubacar Dieng.
Démb am na ay xew-xew yu am Plateau yoo xam ne képp kuy doomu Plateau, doomu Plateau la am, loolu war naa naqar, parce que ay agent de la commune yu nekk seen liggéey la nit ñi organiser wu, et je pèse mes mots, organiser wu pour attaquer leen, organiser di ci boole ñoo xam ne ñooñu jaay taxu leen a jóg, parce que ku mën a téye ab soxna jël brique doon ci kawam, kooku jaay taxu laa jóg. Kon damay wax, boo gisee bi ñuy defal désencombré pendant ay fan, man maire, sous-préfet, préfet ñu teew ko, kon du maire mooy yëkkati loo xam ne da koy def pour saboter. Na ma ko déggee ci ñu gàtt xel, man mooy saboter neneen lay defee. Am naa xel nag, maa ngi commencé yàgg ci politique, yàgg naa ci, yàgguma ci. Waaye kuy saboter nga war a utiliser sa askan pour saboter. Ce suivi là, si mes populations y adhèrent, dama koy continuer ba keroog l'État, pour des considérations qui lui sont propres, me demande par écrit officiellement d'arrêter. Bu ñu jàppee ni li ñu def day yàq, je leur demande de me le signifier, de me le notifier. Dama ne j'assume pleinement tout ce qui est fait. Man jëluma affaire bi di ko xëpp kenn, waaye damay fàttali ñun waa Plateau, nous sommes quasiment les citoyens de seconde zone dans ce Sénégal. Pourquoi? Man je suis maire, je ne peux même pas organiser des manifestations politiques dans ma commune lu dul ci ay pàcc.
Alioune Ndoye, maire bu Dakar Plateau. Kon ngir daanele ci mbir moomu le, Jàppale ni ab ndaje am na diggante sous préfet bu Dakar Plateau Djibi Diallo ak commerçant yi. Dañ ci dellu soit bu ci kanamee. Ca Fatick, lu ëpp 100 commerçant la ñu tegi daan ndax ñàkk sàmmonteeg arrêté bi nga xamante ni moo wàññi leen ci njëgu dund gi. Ay tonnu suukar nag ak farine ñi teg nañu leen loxo ci ab opération muñ tudde opération coup de poing. Ñu ko doon amal ñoo di service de commerce ci ñetti département yu région ba. Aminata Goudiaby.
Service régional du commerce ak itam ay démembrement mi nekkee ci département yi wër nañu ay fan yu bëri, dem ci boutique yi ak itam ci marché yi ak itam ci luuma yi. Li ñu doon def nag mooy contrôler, xool ndax ñi ngi appliquer prix yu bees yi nga xam ni moom la ñu teg ngir wàññite yenn produits yi. Ñu ne nag nemmeeku nañu ay infraction yu bëri ci ay commerçant. Mamadou Moustapha Ndiaye moom mooy chef service régional bu commerce.
487 commerçants ont été visités et sur les 487, on a eu 106 commerçants qui ont été convoqués pour diverses raisons, diverses infractions. Parce que da nga gis ñoo xam ne aussi pour diverses raisons dinañ duñu respecter les prix qui ont été fixés.
Ay produits itam saisir nañ leen yu jëm ci suukar si, farine bi, dëwlin bi ak itam ceeb bi.
Am na bagage yu bari dañ ko si nangu. Soo xoolee si suukar yoo xam ne dañ ko nangu comme saisie, presque mat na ay 27 tonnes suukar. Farine bi par exemple mat na 16 tonnes, mooy farine boulangère bi. Ceeb 20 tonnes, gaz 6 kilos 81 bonbonnes, bidon diwlin ñu 20 litres aussi 66 bouteilles yoo xam ne nangu nañ ko si commerçant yi.
Lu jëm nag ci wàllu mburu mi, Fatick nag ñu ni dafa am ab particularité bu fi nekk: format wu 125 grammes bi nga xam ni moom lañ fi gën a defar, kenn wàññiwu ko. Modèle boobu nag ba léegi ñi ngi koy jaayee 125 francs CFA. Mamadou Moustapha Ndiaye mi chef de service régional du commerce di ci indi ay leeral.
Mburu maintenant, état format bu mu si wàññi mooy bu ñuy wax kilo, mooy bu ñuy wax kilo bu 190 grammes, 175 francs lañ ko doon jaayee. Donc léegi wàññi nañ ko ba mu ñëw ba 160 francs, mais ya des nag dañ ko maintenir même prix. Donc bu 125 grammes bi dafa des ba léegi 125 francs, mais baisse bi mi ngi am si format standard.
Conseil régional de la consommation bu Fatick nag amal nañ ko 28 juin bi ñu weesu. Waxtaan wi nag indi woon nañ ci ay leeral yu bëri. Ñu ne nag campagne de sensibilisation bi ñuy def ak itam opération coup de poing yi dañ koy wéyal di def ngir rek fexe ba commerçant yi jëfee prix yu bees yi nga xam ni moom la nguur gi teg. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata. Ci wàññiteek njëgu dundu googule sax, président de la République dina ci waxtaan ak taskatu xibaar yi. Kon nag ndajama diggante Bassirou Diomaye Faye ak journaliste yi dina am samedi gi ci palais de la République. Lu romb lool nag daañu waxtaanee yeneen ponk lu jëm ci 100 fan yi nga xam te ne def na ko ci bopp nguur gi, lu jëm ci bonne gouvernance ak mission d'audit ak yeneen i ponk.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Barke ji lañ jëm ca boori Linguère. Foofee nag askan wa samp laaj yu bëri. Laaj yi nag jëm ci ndox ma ñuy naan, baax naam baaxul. Askan wa nag daal di wax seen tiitange ci ab comité local de développement boo xamante ni dañ ko doon amal jagleel ko réforme jëm ci wàllum hydraulique rural. Ñoo ne ceg Baye Assane Diaw.
Wax sellaayu ndox ci Barkédji jamono ji lu jafe la. Diène Diouf mooy infirmier chef de poste bi.
Ñu xool ndox moomu nga xamante ne dañoo waxoon ne pH neutre, c'est légèrement acide, ndax loolu noonu la ou bien du noonu? Bu fekkee ne noonu la, ñu corriger ko. Gis nañu ndox mi am nañ ay beaucoup de cas de diarrhée, gis nañ ay beaucoup de cas yi nga xamante c'est des cas d'insuffisance rénale. Bari na fii si dëkk bi te ëpp na 10 ans loolu amutoon fii. Bari na fii ay ñi nga xamante ne problème tension la ñu am, dañ koy gis si xale yi.
Sellaayu ndox moomule bokk sax ci ponk yi ëpp solo ñeel OFOR. Adama Sow di chef de division ci googule kër.
Képp ku wax tey qualité ndox amul benn preuve, alors que fii opérateur bi su ñëwee day ñëw ak laboratoire, saa yu ne mu def ay prélèvement, def analyse, dañ ko exiger ci contrat bi. OFOR aussi des fois day yónni ay laboratoire yu indépendant ñëw analyser qualité ndox bi. Donc ñun ñoo bokk wax, parce que wax qualité ndox wax wér-gu-yaram.
Joyanti yorinu ndox ba ku ci nekk mën cee jot, loolu moo tax a jóg bi les réformes, bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Dia di directeur général bu SDER.
État du Sénégal moo décidé ni que dañuy def comme lu ñuy def ci dëkku taax yi, ñu am service de qualité ci zone rurale yi ak ñëpp am ndox. Wax naa sànq ni ndox dund la, mais ndox bu sell dund bu gudd la. Loolu moo tax donc Sénégalais yëpp, ils ont droit à une eau saine.
Lii nag dina tax ba yorin wi te amoon ay jafe-jafe lool ci département bu Linguère gën a mën a ñoŋ, di kàdduy Salif Ba, sous-préfet bu Barkédji.
Muy lu baax nag, parce que nag boo xoolee ñun bëri nañ forage lool, mais gestion bi wax dëgg Yàlla dafa xaw a doy waar. Forage yu bëri dañoo am des problèmes de gestion, fourniture bi demeewul noonu. Bu SDE rural ñëwee rek dina impacter positivement fourniture eau bi, gestion bi aussi dina gën a sen.
SDER ak OFOR, ginnaaw bi ñu noppee ci Barkédji, ñi ngi leen di xaar ci arrondissement yu Dodji, Sagata Jolof ak Yang-Yang. Baye Assane Diaw, Barkédji, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Baye Assane. Ca Thiès, directrice générale bu action sociale di dànqaafu jafe-jafe yi nga xamante ni ñi amee laago ña ngi koy dund Ñu bëri ci ñoom amuñu kayitu juddu, amuñu carte d'identité. Loolu waral nag mënuñoo am carte égalité des chances. Te carte boobe nag neen daañu leen yombalal lu bëri jëm ci seen prise en charge. Ñoo ne ceeg Cheikh Anta Diop.
Ndaw si di docteur Aram Top Sène, di directeur général bu Action sociale, yëkkati nay kàddoom wax ne kilifa yi nekk ci suuf wala maire yi war noo dimbali bu baax way laago yi, ndaxte ñu ci bëri amuñu ay kayitu juddu wala ay certificat de mariage, te loolu gàllankoor la ci ñoom.
Parce que chaque collectivité territoriale, avec les comités de gestion du handicap, ñooñ normalement war nañu xayma ñaata personnes handicapées moom moo nekk seen biir commune. Te dañ leen di wax aussi ñi jàppale ñu ci inscription yi nga xam ne moom mooy les audiences foraines pour inscription des à la naissance, notamment personnes handicapées yu bëri suñ juddoo, seen waajur yi duñ leen nangu déclarer, parce que dafa am ay stéréotypes yoo xam ne xëy na duñ ko wax fii, yoo xam ne moom moo làqatu ci ginnaaw handicap bi. Mais je pense que yooyu yëpp war nañ ko fi jëlee. Personnes handicapées yi, tey mën nga jógee sa kër handicapé woo, le soir nga daal di daanu dem ci handicap, defe naa.
Moom mi sax nee na bala ñoo am taxawaay bu dëgër ngir jàppale way laago yi, dafa war a fekk ñu am programme boo xamante ne way laago yi ñoom ñëpp dinañ leen mën a jàppale ba ñu mën di yëngu lu jëm ci wàllu kom, mënal seen bopp.
Su fekkee ne da ngay am benn politique bi nga xam nga xayma complètement ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a jëriñoo, ñaata lañ toll. Su fekkee ne da ngay à peu près souvent da ngay am ñenn ñu nga xam ne da nga leen di bàyyi. Moom lay wax toujours, nee naa leen am na yenn fonction yu nga xam ne dañ ko bàyyi.
Directrice bu Action sociale wax na nag jafe-jafe yi nag bari na lool, ndaxte kuréel yi ci bëri nag dañ ko joxoon na préfet yi ngir ñu doxal ko, waaye dafa gis ne am na ay rëq-rëq. Loolee tax way laago yi ñu ci bëri am ay jafe-jafe ci région yi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Bu ñu sukkandikoo ci recensement général bu mujj bi ñu def, espérance de vie ci Sénégal jóge na ci 64 poñ ci téeméer boo jël, dem ba ci 68 kon ci atum 2023. Ñu seetlu nag kon yokkute googu, li ko waral moo di système de santé boo xamante ni dox na ay jéego yu am solo ci at yi ñu génn. Bu ñu sukkandikoo ci Abouba, ingénieur statisticien, nekk it chef division population ci ministère de l'Économie, ñu déglu ko ak Awa Mbaye.
Recensement bi, li mu génne mooy espérance de vie, mooy maanaam li nit ñi yaakaar ci dund yokku na. Li yokku nag loolu mooy léegi Yàlla def na njur gi nit ñi commencé nañ koo maîtriser, muy mi nga xam ne mooy soreel njur gi, commencé nañ koo maîtriser. Ndax jamono ju njëkk ja da nga daan jigéen dina am en moyenne juróom benni doom yu teg ci moyenne. Tey jii dem nañu ba jenn jigéen bu ci nekk en moyenne mu ngi am ñeenti doom. Maanaam tey amul doom bi soreel njur gi, politique yooyu mu ngi commencé di jaar yoon. Li nga xam ne moom mooy jëm ci faatu jigéen ñi bu ñu xam ne bu ñuy wasin, moom tamit mu ngi wàññeeku. Ndax ay jamono demoon na ba 500 yoo xam ne ñii dañuy faatu ci 20,000 juddu yuy am, daan nañ ci am 500 yu faatu. Léegi loolu wàcc na tey ba 200 rek du topp. Day wane ne tey système bi nga xam ne mooy système paju Sénégal, Yàlla def na mu ngi tegu ci yoon. Bien que nag des na lu bëri, waaye wax dëgg Yàlla mu ngi wàcc. Faatu xale yi nga xam ne amaguñ 5 at mu ngi wàcc. Loolu nag buy wàcc, ndax mu ngi nekkoon ci 120 jamono yi nga xam ne moo nekkoon ay 2002, léegi tey wàcc na ba nga xam ne ci 40 la nekk ci nga xam ne mooy junni ñuy doog a judd. Loolu nag yëpp bu amee, day faatu gi bu wàññeekoo, ñu maîtriser njur gi, loolu day wane ne système de santé bi nekk na système de santé boo xam ne mu ngi am njariñ. Am na plan yu ñu fi créé, nu naan plan national de développement sanitaire, ak programme bi ñuy wax SR Mania, système PF bi, ak wax dëgg Yàlla programme yi nga xam ne projet ak programme yëpp ñu ngi koy liggéey ci Sénégal. Day wane ne léegi ñu la ñu jiwoon ngi commencé sax.
Dañuy dem ca boori Kaolack, waxtaanee mbay mi ak séddale jiw gi. Kaolack nag nee nañu jot nañu lu jege 10,000 ci ay tonnes. Kon nag boo ko xaymaa sax ci taux bi, téeméer boo jël 92 la. Lu jëm ci séddale yi nag, nee ñu daal kontante am na ci, donte ni sax am na ay rëq-rëq yu ndaw. Ki waxee ñi ni mel mooy Samba Ndaw Fall, mooy DRDR, directeur régional développement rural. Ñu déglu ko ak Fatou Mbow.
Buñ xoolee liñ jotagum boobaak léegi si jiwu ak si engrais, liñ jot si jiwu gerte mi ngi toll si 9,000 yu teg 738 tonu gerte. Si téeméer bu nekk jot nañ si juróom 90 yu teg ñaar. Joxe jiw bi tamit tàmbali na, jiwu gerte bi, depuis bi ñu jógee ci Tabaski bi daanaka. Ba fi may wax ak yéen, baykat yi liñ jot a jëndagum ci commission yi toll na ci 7200 yu teg 469 tonnu gerte. Li nga xamante ne mooy engrais araw bi, donc NPK bi nga xamante ne war na jëm ci dugub bi, ci gerte bi ak ci mboq bi, ñoom ñëpp boo leen boolee jot nañ ci 11 000 tonnes yu teg 408, téeméer bu ne 70 yu teg benn. Urée bi jot nañ 2000 tonnes yu teg 205 tonnes urée. Loolu lañ jotagum ci engrais bi. Yeneen jiw yi nag commencé nañ ñëw, rawatina mboq. Naka noonu tamit jiwu mboq bi nga xam ne moom la ñuy wax mboq hybride. Yi ci des nag mooy jiwu bësi, jiwu ñebbe ak jiwu bene sésame. Taw yi ñu jot am na solo lool. Ci diggante ñaari fan jot na 135 millimètres. Waaye daal mën nañ jàpp ne daal nji mu mag ba bu mag a mag bi tàmbali nañ ko ci mois de juillet bi, ci le 8 juillet.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xibaar la bu ki yor kàddu Parti démocratique sénégalais daal di siiwal. Karim Wade kon dina ñëw fii ci Ndakaaru bala ñuy amal élection législative yi di ñëw. Bachir Diawara daal di xamle ni moom Karim Wade sax moo fas yéene nekk tête de liste Parti démocratique sénégalais ci élection yooyu la. Bachir Diawara ci micro El Hadj Ndiogou Diène.
Karim Wade mooy ki nga xam ne mooy suñu chef de file par rapport, n'est-ce pas, à ces joutes électorales et que ñu ngi koy xaar en tout cas mu ñëw bokk ci élection yooyu. Am naa ci xel mu dala dala dal, te maa ngi ci dalal également xelu sénégalais ak xelu militants yi nga xam ne ñoom ñu ñuy déglu yëpp. Karim Wade dana ñëw bu neexee Yàlla, parce que loolu mooy li nga xam ne moom mooy bëgg-bëggu parti bi, mooy li nga xam ne tey ji moom mooy taxawaayu parti bi, et incha Allah dana ñëw ci élection yi.
Mais loolu du lu bees, yàgg ngeen ko wax chaque fois dina ñëw, du ñëw.
Waaw.
Kañ la ñëw exactement?
C'est vrai que avant élection 2024 yi, ñun ñëpp waxoon nañ ne Karim Wade dana ñëw parce que moo nekkoon suñu candidat, mais wax naa la fi, il a été empêché par des manœuvres politiques d'être candidat. Yaakaar naa ne loolu leer na ci bopp Sénégalais yëpp. Tudd nañ fay affaire corruption yoo xam ne ba léegi nii mi ngi ci table bi. Alors lu leer la tuñu lu ñu war a leeral la. Yaakaar naa ne loolu moom moo waraloon Karim Wade ñëwul Sénégal. Mais franchement, fii jamono bi ñu toll nii, amul lenn loo xam ne nekk na obstacle wala gàllankoor pour que Karim Wade ba ñu ñëw Sénégal. Et incha Allah dana ñëw le moment venu ci élection législative.
Est-ce que du risque bu ngeen di jël Karim Wade tête de liste législative yi te xamaguñu ndax dina ñëw am déet, parce que ñaari yoon présidentielle loolu moo leen ko xañ, ndax lu mel du leen dalaat?
Mënuñu wax risque, dañuy ñaan Yàlla mu ñëw ak jàmm ak salaam comme ni ñu ko bëggee ak moom ni mu ko bëggee, ànd ak militants yi ak sympathisants yi, ñu battre campagne, incha Allah lu ñu Yàlla jox ñu jël.
Léegi élection yi ni ngeen ciy demee, yéen waa PDS, da ngeen ànd ak ay yeneen parti wala seen bopp cundung ngeen di demee?
Pour le moment, li nga mën a jàpp moom mooy yéenewu Parti démocratique sénégalais bokk ci élection yooyu, mais naka la ñuy demee, ci ban format la ñuy demee, loolu PDS dana ko préciser à travers une communication officielle que je ferai ou bien que le parti fera à travers un communiqué officiel.
Mu nekkoon Bachir Diawara kon yor kàddu Parti démocratique sénégalais. Daa ngeen teewlu waxtaan bi nu mu gën a yaatoo mook Hadj Ndiogou Diène, mooy doon ganu yoon wi tey jii ci ngoon. Coppite gi ñeel charte réew mi te président de la République mbébét ko démb ci conseil des ministres, ci xalaatu ay boroomi xam-xam nag daanaka lu jaar yoon la sax. Faaw ñu dugal ci nag ay mbir yu bees ginnaaw coppite yi nga xamante ni am na ci secteur justice bi. Kuma Sanjaan Fay waxtaan na ci ak borom xam-xam yooyu la.
Lu yenu maanaa la gannaaw réforme yu ñu am jëm ci wàllub yoon. Li ci war a topp mooy càmbaraat it yenn disposition ñeel constitution bi. Professeur Abdou Khadre Diop, agrégé droit public.
Institution yi nga xam ne ñoo ŋànk pouvoir judiciaire, faaw ñu réviser constitution bi pour mën a dugal cour constitutionnelle.
Lu yenu maanaa bu ñu tegee ci yoon administration ni muy doxee, faw rek ñu dugalaat ay éléments yu yees ci constitution bi. Noonu it gisee Pathé Mbodj mi di analyste politique.
Xam nga bi ñu dindee premier ministre 2019 bi Amadou Ba dellu see 2022, premier ministre bi ñu indi teguñu ci charte réew mi li ko war a taxawal bu baax, muy indi problème assemblée di tey. Loolu rek dañu fa naan la ñuy war a di moytu bu fekkee ne dañuy taxawal gis-gis bu bees. Gis-gis boobu bu dafa war a wéeru ci fu dëgër, mooy charte réew mi.
Loolee leer na. Ana ban yoon la ñuy aw? Ñaara mën a ne jaarale ko ci article 51 wala article 103. Article bu mujj boobee ne Assemblée nationale di nga am ci député yi ñett ci juróom yu ne mu doon ab yoon bu juriste bi digalut njiitu réew mi jamono ji ak ni Assemblée nationale bindoo.
Yoon bi nga xam.
Xam ne article 103 moo ko tëral, yoon boobu indi coppite ci constitution bi. Il faut que député yi ci lim bu toll trois cinquièmes ci député yi ngir ñu mën a jàllale révision constitutionnelle boobu. Te loolu ni Assemblée nationale bindoo fi mu ne nii, dina xaw a jafe ngir président am lu mel noonu, ndax moom ci boppam amul majorité foofu ci Assemblée nationale. Beneen yoon bi nga xam ne xëy na mooy yoon bi gën a yemb pour président de la République mooy article 51. Article 51 moom day wax ne président bu bëggee indi ay coppite ci constitution bi, daanaka day laaj avis premier ministre, Conseil constitutionnel ak président Assemblée nationale, waaye da leen laaj seen xalaat rek. Bu noppee daal di jébbal projet boobu peuple bi, ñu mën ko adopté par référendum. Booy xool président Macky Sall, référendum bi mu defoon ci 2016 dafa jaar référendum direct. Article 51 la jël pour mën a laaj peuple bi directement, te yoon boobu day permettre président de la République mu contourner obstacle jaar Assemblée nationale.
Li leer ba wóor mooy constitution bi faw ñu càmbaraat ko, ni ko njiitu réew mi xamle démb ci conseil des ministres.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama Dione.
Ca Mali, activité politique parti politique yi léegi nanguwaat nañ leen ko.
Démb lañ jël dogal googu ci ndajem conseil des ministres, gannaaw 3 weer ya nga xamante ne dañ ko doon tere foofu. Gouvernement bi teggi na boobee mesure. Mu kalsum li.
Activité parti politique yi, gouvernement bi autorisé na ko gannaaw 3 weer yoo xamante ni dañ ko dakkaloon. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué conseil des ministres, gouvernement bi dafa adopté woon nag ab projet décret boo xamante ni day rek dakkal bépp activité parti politique ak activité yoo xamante ni dafa am caractère politique yu association yi. Ba ñu yëkkatee nag bi la mesure nga xamante ni teewoon na ay parti politique yu bëri ñu amal seen activité nu mu waree, ñu ngi ko doon tënk ginnaaw ci ab cadre bu ñu amaloon ca dialogue intermalien bi nga xamante ni phase bu njëkk bi ñu ngi ko doon amal ci weeru avril bi ñu weesu nag. Colonel Assimi Goïta moom waxoon na ngir ñu dakkal ko, ba tax na mi ngi doon accuser rek yenn ci ay parti politique ni waxtaan yi ñu fa doon amal amul njëriñ. Tey tamit bi ngi doon xamal danger bi nga xamante ni activité parti yi danoon rek peser ci dialogue national bi nga xamante ni nañ ko doon amal ci avenir politique Mali. Parti yi nag ñu ngi doon wax rek ngir rek ñu jébbalaat colonel bi lenge yi gannaaw échéance yu mars 2024 yi nga xamante ni mi ngi doon engagé wu ngir rek bàyyi place bi ñi nga xamante ni ñoo di civil yi gannaaw élection yi. Yenn ci ay parti politique dañoo décidé woon ne rek dañuy boycotter dialogue bi. Lu ni mel nag amoon na gannaaw rek ba ci nguur gi dugalee loxom ci weeru mai bi nag, ci la ñu amaloon ay recommandation yi nga xamante ni day jëmmal rek ngir ñu maintenir ñi nga xamante ni ñoo di militaires yi ci pouvoir ba ak candidature ki nga xamante ni moo di actuel chef junte bi ngir ñu amal élection présidentielle.
Ca Guinée, FNDC xamle jaarale ko ci ab communiqué ni activiste bi di Foniké Menguè ak Mamadou Bilo Ba dañ leen kidnappé. Ñu ngi leen teg loxo guddik talaata jëm àllarba. Ay militaire ñu ne ñoo def lu ni mel. Front national pour la défense de la constitution ne Foniké Menguè ak Bilo Ba ñoom dañ leen mujjee yóbbu ci haut commandement de la gendarmerie. Ca Cameroun, opposant bi di Maurice Kamto dañ ko woolu tey ca gendarmerie bu Bafoussam. Jamono ji nag moom nekku fa. Di njiital MRC, di Mouvement pour la renaissance du Cameroun, ma nga tugal, waaye ci ay avocat am la jaar ne pour ñu toxal convocation boobee ba jëmi jamono. Avocat yi nag di ñaawlu fi niñ ko jaarale, ne nag enquête yu kenn xamul enquête lana, ndax convocation boobu waxul kan moo koy topp wala kan moo ko porté plainte wala itam lu waral boobee plainte. Ñu ne nag ndax moom deful dara la nga xamante ne jar nañu koy convoqué. Opposant bi di Maurice Kamto, ci élection présidentielle yu atub 2018 moom moo nekkoon ci ñaareelu place ba.
Dañuy dem ci Burkina Faso, activiste politique bi di Guy Hervé Kam bàyyi nañ ko.
Démb ci guddi la avocat homme politique boobee delluwaat këram, waaye ab liberté bi nga xamante ne liñ ko teg moom daal diis na lool. Daanaka sax day niroog kaso gën ni mu gën ni mu demaat këram. Ay avocat am nag ñaawlu ko sooda ci am.
Avocat yu Guy Hervé Kam ñoom nag léegi xam nañ lan moo tënk contrôle judiciaire bi, waaye nag ñoom dañoo jàpp ni rek condition yi nga xamante ni moom la leen juge d'instruction bi jox, la mu gën a ñurool moom moo di ab résidence surveillée, te loolu nag ñoom ñaawlu nañ ko bu baax. Si noonu sax ñoom ñooñee koy layal daal dina ñuy dajeek juge bi nga xamante ni moom moo yore dossier bi ngir waxtaan ak ñoom ci condition yi nga xamante ni moom lañ ko tënk. Bu ñu sukkandikoo nag ci kenn ñi koy layal, moom Guy Hervé Kam daal dinay joxe passeport am, naka noonu permis de Conduiram juge d'instruction bi te moom moomee sax daal dinañ koy boole ab agent boo xamante ni moom moo koy topp fépp fu mu jëm, muy guddi wala bëccëg. Rax ci dolli, daal dinañ koy tere mu daal di génn ci capitale burkinabé boobu di Ouagadougou. Waaye itamit bés bu nekk il faut que mu dem présenté wu ji ñaari yoon ci bés bi, suba ak ngoon, ngir wane ni génnul dëkk bi. Kenn ci ña koy layal ñaawlu li nga xamante ni moom lañ ko tekk, ndaxte dañoo jàpp ni dañ ko privé liberté ma, te du loolu la chambre de contrôle de l'instruction bi bindoon ci bataaxal bi ñu leen jox. Guy Hervé Kam nag, ci fàttali, ñi ngi ko jàppoon 24 ci weeru janvier gi ñu génn. Lañ ko doon tuumaal nag bokkoon na ci complot contre la sûreté de l'État, naka noonu association de malfaiteurs. Naam sax justice bu Burkina bi waxoon na ñaari yoon nañ ko bàyyi, waaye boobu ba léegi dañ ko téewoon.
Dañ koy jeexaleek Fama ak li mbootaayu xeet yi xamle, mu ne diggante 3000 ak 4000 yi soldaaru Rwanda ñoo ne ca estuk République démocratique du Congo. Loolu ab rapport ay expert mbootaayu xeet yi moo ko xamle. Ñu ne nag ñooñee ñu ngi xeex ci wetuk groupe bi di groupe rebelle bi di M23, te ñuy xeexoo ko ña nga xamante ne ñoo di l'armée bu République démocratique du Congo. Démb lañ génne boobee rapport.
Jërëjëf Georges.
RFM
Sport. Malal Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Fama.
Coupe CAF la ñuy waxtaanee, tirage bi génn, Jaraaf équipe bu Sierra Leone lay am.
Équipe la bu tudd club East End Lions, ñoom dañoo dajanteel ci premier tour préliminaire u Coupe CAF. Teungueth FC moom ci premier tour Ligue des champions bi dafa dajante ak Stade Abidjan. Tirage yi tey ci suba lañu ko amal. Ñaari équipe yooyu ñoo teewal Sénégal ci yile jongante africaine saison bi di ñëw.
Ñu waxtaanee ko moonu basket, AS Douanes dina dajeek Duc ci final championnat bi.
Ñu ñafe ñoom ñaar ñooñu ngir am place ca final ba mu ñu duppee bel ci basket, mooy match d'appui. Gannaaw ci ba kenn ku ci nekk dóoree sa morom ci aller ak ci kii aller, kii dóor sa morom ci retour, ñu tëgg leen geneen jongante tey jii bu 9 waxtu su guddi tegalee 30 simili ngir teqali leen. Ku ci am daam da nga daal di rek dem si final bi. Waaye laata boobu la jongante, boori 20 heures, bopp ci jigéen ñi moo di daje ak waa Dakar Université Club gu yooyu jongante nu ngi ko tëgg ca salle Marius Ndiaye. Ci wàllu euro ak final bi nu xam ne léegi Espagne ak Angleterre noo kaa finalu. Anglais yi démb la ñu fekkee espagnol yi ci final bi gannaaw bu nu daanee hollandais yi 2 bal si 1. Final bi nag jàpp nañ ko dimanche jii di ñëw, mu war a nar a doon final bu am maanaa ndax espagnol yi dañoo def 6 jongante am ca 6 ndam. Anglais yi itam di football boo xam ni gars yi topp football bi gis nañu ni nekkul football total, waaye ñi ngi soox di dem ba léegi ña nga final.
Kon ñu dem waxtaanee athlète paralympique yi nga xamante ni ñu ngi waajal bu baax Jeux yi war a ñëw.
Moo tax ñu daje ca Thiès démb ca stade Maniang Soumaré, ñoom ñëpp fa nekkoon, ku ci nekk si tàggat yaram ba ngay yëngu ngir tàggatu ak waajal yooyu le xew-xew. Cheikh Anta Diop itam teewoon na fa.
Ñii ay way laago lañ, seen gët yi daa sëgg wala ñu am laago façon bu nekk, dikkoon fii ci stade Maniang Soumaré bu Thiès, ñu leen di tàggat lu jëm ci wàllu sport, jeux yu bëri, silmaxa yu football, athlétisme, lépp ci ngir waajal ay jeux yi ñuy wax Jeux paralympiques. Ali Dia di coordonnateur programme d'éducation inclusive SHC.
Bëccëgu olympique la, bëccëgu fête sport la, bëccëgu li ñu tuddee sport universel, sport inclusif. Du lenn lu dul woo ñi nga xamante ni amuñu laago ngir ñu ñëw bokk ak ñi am laago benn bëccëg ci wàllu sport. Tey jii gis nañ ñi amul laago def nañ cécifoot takk bando, ñi amul laago def nañ li ñuy wax tey boccia, def nañ li ñuy def mulki, def nañ ñuy wax jeu au panier. War na leen ci waxtu yu ndaw ni ah handicapé yi kat ndeke lii la ñuy dund ci sport. Le CNP, le comité national paralympique bi nga xam ne sëñ Moussa Lo moo leen fi teewal, di athlètes yi nga xamante ni ay athlètes yu qualifié ci paralympique la, ñi ngi leen di waajal bu baax. Te lii ñun dañ leen di encouragé, di wax leen ni leen yéen a ngi dem, waaye jàpp leen itam ñun ngeen demal. Bu ngeen fa demee aussi, lépp lu ngeen fa def ñun ñoo koy séddoo, suñu ndam lay nekk.
Youssou Diouf mi fa secrétaire général la kuréel gi ëmb parents d'élèves yi nga xamante ne dañoo am laago, nee na lii de lu baax la.
Parce que xam nañ xale yi dañoo bëgg sport. Waaw, ñoom tamit lii journée bi vraiment da leen jàppale pour ñu mën a épanouir, wane ñoom tamit ci lañ bokk, ci société bi lañ bokk, kenn kenn beddiwu leen.
Di ay jongante yi amoon fii ci stade Maniang Soumaré bu Thiès, dajale woon nag centre handicapé moteur yi nekk ci Thiès, équipe football bu INEFJA, ay yenn école yu ñuy tàggate ak yenn école yu ñuy boole njàccaare ak cilmaxa yi.
Fii ci diwaanu Thiès, RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ajarut Fama.
Diagne.
Kañ ngay dellu ci kaw?
Léegi léegi, yàggul.
Ci kaw baax na de.
Neex na moom.
Jógee ci kaw da ngay mel ne lampe bu tàkk ni fi mu ne yaa mel ne lampe ngor bi fi mu toll nii.
Jërëjëf Malal.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jubbanti gi ñuy wax ci réew mi, ña ko woote ñoo nga ca. Journal Life moo ko bind ci xët mu njëkk ba di ñu xibaar li ñu bëgg a njëkk jubbanti bokk na ci sàkku ci ñu war a def déclaration patrimoine ñu dem defi ko ci délai bi yoon santaane, boole ci contrat yu mag yi suñu réew signé ñu càmbaraat ko bu baax a baax. Ci ponk boobee, journal Life mi ngi ñu ci xamal ne waxtaane nañu ko démb ca ndajam conseil des ministres ba premier ministre Ousmane Sonko xamle fa ne taxawal nañu ab comité ngir mu lu ñutu contrat yi ñu signé mu ñeel secteur yi ñu tuddee ay secteur stratégique. Soleil national ne ñu état bi taxawal na ab comité d'examen boo xam ne li ñu ko sant mooy mu liggéey ci nees di def ba négocier waat contrat yi. Comité ba taxawal nañu ko keroog 3 fan ci weeru sulet, ci arrêté ca la ñu ko jaare. Vox Populi jaare ci di ñu xamal ne état bu Sénégal li mu bëgg mooy càmbar contrat yi bu baax a baax ba xam la ca nekk laata ñuy sóobu ci waxi renégociation. Li nga xam ne nguurug Sénégal dugal na ko ci xeex inondation ci réew mi ci fukki at yi ñu génn, loolee yéenekaay bi nee nañu danañu ko audité. Journalisé ko nañu premier ministre Ousmane Sonko ci tànki lu ñu to contrat yi fi Macky Sall ko nguuram signé woon ca la nekk. Yamu fa, ndax Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne moom Sonko teg na pression gaayam yi di leen ñaq-ñaqal ngir ñi demagul defi déclaration patrimoine ñu dem defi ko. Bés bi Le Jour nañu nee na it ministre am yi ci gouvernement bi na ko ñëpp defal bilan, wax ko li ñu liggéey ci 100 fan yu njëkk yu gouvernement bi. Loolee mu leen sant, am na benn haut fonctionnaire bu wax ci Bés bi Le Jour ne li tax premier ministre def ko mooy dafa bëgg a xam ndax ministre am yi ñi ngi doxal am déet. Ñoom ñaari inspecteur des impôts yi di Diomaye ak Sonko, président de la République ak premier ministre am la Sénégal nee nañu doxinu vérificateur la ñuy doxe. Kenn ki di Ousmane Sonko ak li muy def mu di bëgg fu nekk mu nekk fa concentré pouvoir yëpp ci jëmi premier ministre. L'Observateur xëy na di ko jàngat, ànd kooki kàngam yu koy leeral ak di wax li ñu xalaat ci Ousmane Sonko ak li muy def, la ci am ne ngëneel ak la ci am ne loraange. Ka ca des di Diomaye Faye, président de la République, mi ngi ci xët mu njëkk Enquête dina kay 100 fanam yu njëkk moo ko gouvernement am ci bopp réew mi. Li ci Enquête dina kay jàng mooy li mu fi def mën naa def lu ko gën. Li muy def jamono ji moom président Diomaye, Tribune nee nañu mooy wut tailleur bu ko daggal constitution bi ba ñawalee ko ko ni mu ko bëggee. Démb lañu ko xam ne ci ndajem conseil des ministres ba wax ne ñoo ngi waaj def ab révision ci constitution Sénégal, loolee ngir mu méngoo ak conclusion yi ñu tënkee ci assise de la justice yi ñu fi doon def. Point Actu nañu ab référendum mi ngi xeeñ ci réew mi. Gouvernement bi ci pexe yi mu nekk, Point Actu nee nañu mooy gàntal pexe yi député Benno Bokk Yaakaar yi bëgg a supprimer article 87 bi may président sañ-sañu tas Assemblée nationale. Le Quotidien bind ne Diomaye mi ngi jël temps, jël temps ci taxawal Conseil supérieur de la magistrature, jël temps ci déclarer patrimoine am, jël temps ci càmbaraat contrat yi am ci réew mi. Càmbar googee ñu namm ci contrat yi am ci réew mi, Le Quotidien mi ngi ñuy wax li ci mën a am ci risque. Lu soxal teraanga ji mu toogaale moom président mu di patrimoine, Le Quotidien mi ngi ñuy wax it ne ñoo ngi xaar ngir mu publier ko. Source A xëy publier ci xëtamu njëkk coow yi am ci déguerpissement yi ci marché yi ci réew mi, ba dañuy wax ne yëf yi mi ngi xeeñ ak mutinerie ci Sëriñ Ngund. Yéen kay bi teg ci dellu soir ak ñun ci jàppante bi amoon démb ca Sandaga ci diggante marchand ambulant ya fa nekk te ñu bëgg leen faa jële ak agent municipaux yu Dakar Plateau yi leen fi bëggoon a jële. Yéen kay bi nañu teddu foofee rek la sagar di xeeñ ne ci Kër Massar it ambulant ya fa nekk ñoo ngi waaj lu rëy rëy ngir naqarlu déguerpissé gi ñu leen déguerpissé. Déguerpissement yi ñuy gis ci marché yi ci réew mi, Walf Quotidien li mu ci gis moo di bombe à retardement, ba dañuy wax ne ñoo ngi seetaan ak bay bayal loo xam ne mën naa jur musiba ci réew mi. Kaaw tef dëgg moo nekk ci Libération. Ubbil yéenekaay bi. Fan yee ci ginnaaw ñoo ngi doon dégg benn liir bu toll ci 8 weer bu ñu fekkoon mu faatu ci benn baaj, maanaam bassin. Yëf yi xewoon ca Daaru Minam ga ca Touba. Enquête ba, yéenekaay bi nee nañu feeñal na la ci am dëgg-dëgg. Liir ba yaayam ñu naan ko alo, toll ci 18 ans, 18 at, moo tegoon doom ji ci peggu bassin bi fàtte ko fa. Bi xale bi daanoo ci biir bassin bi ba faatu, mu tiit ragal a wax li xew, ci la déclaré ne doom ji dafa réer. Ci biir enquête ba ci lay soog a waxee li xew. Jamono ji moom alo mi jur liir bi, Libération nee nañu ma nga ca loxo yoon ñu tëye ak tuumay homicide involontaire.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mouhamed Ndiaye, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Benn waxtu tegal 34. Dal leen ak jàmm ci ponk bu mujj ci xibaar yi di gis-gis. Ñuy fas yéene waxtaane coowal marchand ambulant yi nga xam dañ leen yëkkati ak coow li fi am démb ci Sandaga, nees mën a def ba dal am ci. Ci bu mu jokko gi ñu andi ceek Cheikh Gueye, maire bu Dieuppeul Derklé. Ñu ngi lay nuyu, monsieur le maire.
Maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay.
Ci beneen wàll gi, Innocence Ntap Ndiaye lañ ci àndal, présidente du Haut Conseil du dialogue social. Ñu ngi lay nuyu, présidente.
Waaw, maa ngi lay fay. Waaw.
Monsieur le maire, gis nga coow li nga xamante ni moo am démb kon ca boori Sandaga. Tey ci suba ay waxtaan am na ci ba ci Alioune Ndoye di maire bu Dakar Plateau xamle ni opération yi nga xamante ni mi ngi ci du ko dakkal, dana ci wëy tant que mi ngi am avalu autorité yi. Nan nga gisee en tant que maire coow li nga xamante ni am na diggante marchand ambulant yi ak maire yi nga xamante ni bu ñu leen bëgg a yëkkatee coow daal di jib?
D'abord ñaawlu ko, ndax coow defe naa ni du jur jàmm. Ay nit bu ñu dëkkee, jàmm rek la ñu war fexe mu am seen diggante. Maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax, mais di ci yokk ni bu ñuy def yu ni mel, te njort naa ni sax noonu lay amee, faaw ñu toog waxtaane ko ak ñëpp ñi nga xam ni am nañ ci taxawaay. Kenn ku nekk ñu xam lan mooy sa taxawaay ak sa cër, ñu mën koo defandoo, def ko ci déggoo, def ko ci teeyaayu bakkan. Waaye nit ñi di leen yëkkati ñuy jàmmaarloo ak ñoom, loolu du seen cër. Marchand ambulant yi ay sénégalais lañu, ay doomi réew mi lañu, dañuy daan seen doole. Dëgg la, waaye nit warul di daan dooleem di lor keneen. Noonu ñuy toogee ci mbedd mi, rafetlu wuñu ko, ñoom ci seen bopp sax rafetlu wuñu ko. Ba tax ne man damay wax ni du désencombrement, mais organisation espace public bi la. Ndax xam nga ni seen toogaay ci mbedd mi day indi tolof tolof, oto mën na jële fële sax dal seen kaw. Y a des problèmes de sécurité, problème mu cadre de vie, te trottoir dañ ko def pour nit ñi dox ci, oto yi wala daw ci kaw tali bi. Ci jamonoy Khalifa Sall, ma nekkoon loxo ndeyjooram, dañ doon woote lël bu yaatu, ñoom ñu am ci taxawaay bu mucc ayib. La ci ëppoon ñu koy def sax ñoom ñoo koy def. Ba ñu gis bayal boo xam ni war nañ faa dem, ñu yóbbu leen fa, jàmm ni ñooy. Noonu la ñuy nekkee askan wi. Boo ñëwee fii ci sama muy Jëppal Derklé, liñ may ŋàññi bari na lool, waaye sama sëriñ dafa ni ma boo jiitoo bul bañ sa bopp di. Mais xam nga ni li xew ci Liberté 6 fii, xew ci kalando yi fii, du dëgg du yoon. Loolu nag maire bi rek mënu koo saafara. Il faut que maire bi mu ànd ci ak autorité yi, moo xam sous préfet la, moo xam préfet la, ñooñu nga xam ni ñoo am sañ-sañu génne force de l'ordre ak défense bi, ñu mën koo def ci teeyaayu bakkan.
Mais monsieur le maire, ñooñu nga cité exemple léegi, tey boo leen tàllalee micro dañ naan la dañuy nekk fii di fay juuti, mairie moo ñu fi bàyyi, kon mënuñoo xëy xëy bés génn ñu fi.
Waaw, loolu aussi ñàkk xam la. Xam nga yow sa kër gi nga dëkk dafa jàpp activité commerciale, da ngay fay patente. Donc fay ga ñuy fay du daganal seen toogaay foofu. Fay ba ñuy fay, activité économique ba fay def lañ ko fay, mais fay ñu ko pour ñu daganal seen toogaay foofu. Moo tax ñu naan autorisation précaire et révocable. Oui, loolu mooy dëgg. Il faut ñuy waxante dëgg, di dem ci dëgg-dëgg ba di ko waxante.
D'accord.
Noonu loolu ñuy fay. Taxe boobu c'est lié à l'activité économique, mais daganul ñu toog foofu.
Dinaa dellu si ci yow, dinaa dellu si yow monsieur le maire ci kanam tuuti. Innocence Ntap Ndiaye, yaay présidente au conseil du dialogue social. Présidente, nees mën a def ba désamorcer, buñ ko mënee waxee noonu, bombe sociale bi, parce que coowal marchand ambulant yi du lu bees.
Waaw, dëgg la, maa ngi rafetlu oote bi ngeen ma oo ci turu waa au conseil yëpp pour ñu waxtaan ci thématique bi moo xam ne moo nekk à l'ordre du jour. May naxarlu nag li nga xam ne ñu ngi ko fiy gis démb ba tey, xale yi nekk ci mbedd mi di jàkkaarloog force de l'ordre yi, jaamaarloog ñoom. Defe naa ne loolu benn sénégalais mënu ko accepter, ndax li nga xam ne moo waral loolu muy disposition yoo xam ne def nañ ko fii pour ñu génn ci mbedd bi, muy marchand ambulant yi ak tablier yi. Defe naa ne mënoon nañu bañ a yegg. Maa ngi dégg nag ñi ngi am benn jotaay ci préfecture bu Dakar. Je pense que waxtaan bi aussi dafay rafet ñu commencé ci waxtaan bi.
Parce que bu ñu demee ba situation yu mel nii, bu ñu mënul faire face, surtout force de défense yi et de sécurité, ñu leen di masawu au passage, parce que Sénégal léegi mu doy waar. Ndax bu njëkk dañoo ragaloon tenue, képp ku sol tenue dañ lay ragal, waaye léegi dañuy jaamarloo ak force de l'ordre yi, ci n'est pas. Bu ñu bëggee defaraat suñu réew, na nit ñi comprendre que ni sa liberté mi ngi taxaw, mu ngi arrêté ci liberté kenn beneen citoyen. Désencombrement la ñu wax, déguerpissement la ñu wax, mais man damay jël problématique bi ci angle organisation secteur informel. Tey dafa nekk une urgence, ndax lépp mën na daf ko yóbbaale. Yóbbaale na protection sociale, yóbbaale na couverture maladie, yóbbaale na justice sociale, yóbbaale na lu bëri loo xam ne tey ñu ngi koy wax. Donc ñoom seen bopp tamit dañoo nar a def effort, xam ne li ñu leen di proposer pour seen kaaraange la, pour aussi ñoom seen liggéey ñu mun ci tedd, jàppale seen njaboot. Parce que nar a xëy nga xam ni fii ak 11 heures dañ la déguerpir, defe naa kenn bëgg ko. Donc ay travailleurs lañu ci ñun, ci suñu liggéey ni ñu leen di définir, ay liggéeykat lañu. Donc dañ leen nar a aar, état bi daf leen nar a aar, mais ñoom tamit dañu nar a conformer wu aux règles. Man dama yaakaar ne ci waxtaan bi ci la lépp xel, comme ni ko Olof Njaay di waxe. Autorités yi dañ leen nar a sensibiliser bi du yem, ndax ñun ñi au conseil defoon nañ ko, def nañ naka lañ ko tuddee woon, benn genre caravane, def nañ forum, def nañ ay proposition. Période Covid bi fii la ñu ñëw fekk ma jàll ci seen rajo sax keroog, Babacar Fall moo ma doon interviewé. Bi ma ko waxee, dama dem juste seen aller recevoir, dama ñëw fekk sama bureau, ñu taxaw, ñu toog fi. Bi ñu fi toogee, ma sensibiliser leen, boole leen ak ministère de l'Économie, du Plan et de la Coopération, ñu jàppale ñi nga xam ne répertorié na leen, dañ leen répertorié. Marché yëpp am nañ ay délégué, waaye ñoom tamit dañoo nar a organiser seen bopp rek, xoolaat seen toogaay. Bu njëkk lii bëgg a dal parti politique yi moo leen dal, ndax ñoom léegi organisation yi dañoo bëri. Bu njëkk Simaat rek nga doon dégg, Moulay Seck jiite ko, mais léegi dañu am ay sous section.
Da ngeen di am jafe-jafe pour am interlocuteur.
État bi du xam kan lay waxal. Keroog dégg naa ne premier ministre recevoir na leen. Mais dégg naa tamit ñeneen ñu dem ci ay organe de presse, ñu ne ñoom kenn woowu leen. Réunion kenn mënul woo ñëpp, waaye nag tamit dañuy am ñoo xam ne ñoo représentatif. Ñoo xam ne ñooy ñëw toogal leen ci jotaay yi, nit ñi mën leen dimbali.
D'accord, dinañ dellusiwaat.
Dimbali leen, parce que problème mu xëy bi dafa nekk problème bu prégnant bu Sénégal.
Dinañ dellusiwaat ak yow, présidente, ci peut-être perspective yi. Alors ma ñëw ci yow, monsieur le maire. Monsieur le maire, est-ce que tollul foo xamante ni organisation bi jëm ci secteur informel bi dépassé wul yéen seen capacité mairie? Est-ce que nekkul tolluñu foo xamante ni tey état moo war a jëflante ak ñoom ba ñu mën a am solution ci mbir mi?
Xam nga, mbir mi du kenn rek, du ñenn rek, mbirum ñëpp la. Commerçant yi, marchand ambulant yi am nañ ci cër, maire yi am nañ ci cër, état central am nañ ci cër, dëkkandoo yi am nañ ci cër, ñii dem di dikk am nañ ci cër, citoyen lambda sax am nañ ci cër. Ndax marchand ambulant bi fu muy lal du lor rek ña fa dëkk, ñay jaar foofu di dem di dikk ña ngi ci am jafe-jafe. Problème de sécurité mi ngi posé wu, problème cadre de vie mi ngi posé wu, problème yu bari lay jur. Te dëkk dafa am nu mu war a tëdd, dafa am béréb yoo xam ne bérébu jaamu Yàlla, am béréb yoo xam ne bérébu tàggat yaram, am béréb yoo xam ne bérébu jënd la ak jaay. Mais boo bëggee fu nekk nga def ko jaayukaay, mais loolu dëkk bi kenn du xam lu muy nur. Donc dëkk ak dëkkuwaay lu ñu war di xalaat la, lu ñu war di bàyyi xel la. État bi am na ci wàllu rëy rëy, ndax moo jaboote ñëpp, moo jiite ñëpp. Ma jàpp ni bu fekkee ni ay waxtaan yu sell yu wér moo ko lal, dana mën am solution. Ndax mujj mujj gi état bi mooy joxe solution yi.
Man li ma yaakaar ni mooy solution ginnaaw waxtaan wu yaatu mooy gis ay béréb yoo xam ni mën nañ koo defar, ne leen yéen ñi bëgg jaay, kaay leen nga toog fii, kuy jënd fekk leen ko. Yeneen réew yi noonu la ñuy doxale, waaye jaay ci buntu kër jàmbur, jaay ci mbedd mi, fu ne nga def ko boutique, fu ne nga lal, loolu xel mënu ko nangu. Même booy dem gàmmu wala ngay dem màggal, jafe-jafe yooyu ngay am, mënoo àgg sa kër sëriñ, da ngay jéggat ci jaay bi. Waaye loolu loraange la, te réew mi réewu jàmm la, jàmm rek moo fi war a am.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur le maire Cheikh Gueye, maire bu Dieuppeul Derklé. Kon ñu jeexalee ak Innocence Ntap Ndiaye. Léegi yéen ñi nga xam te ni yéen a yor Haut Conseil du dialogue social, mbir mi ni mel am na xëy na peut-être bu dee mës nañu egg ci degré de violence yi, parce que am na ay blessés yu ci am démb, li ci am tam bëriwul, te xam nañ ni gox yu ci bëri tension bi ma nga fa ci diggante marchand yeeg ñi nga xamante ni ñoo di mairie yi bëgg leen a yëkkati. Lan ngeen war a def ba nga xamante ni peut-être problème bi daañu ko mën a régler ba ñu jàll ci leneen?
Waaw, ñun Haut Conseil bi rek li mu bindoo, wax dëgg, problématique boo xam ne ñun mën nañ ko jël en charge. Loolu maa ngi koy wax ànd ci ak conseiller vice président yoo xam ne fii ci bureau bi nekk nii ak secrétaire exécutif. Il faut que waxtaan bi ñu def ko. Waxtaan nag, dialogue dañ koy organiser, identifier acteurs yi nga xam ne ñoo yore mbir mi, mu nekk ci wàllu ci travailleurs yi, parce que man noonu laa leen mën a acteurs yi, marchands yeeg tabliers yi, muy ci wàllu autorité municipale yi, muy ci autorité également exécutif bi. Loolu waxtaan boobu mën nañ ko def de façon très très transparente et aussi sincère, parce que ñu yëkkali la tey, bu ëllëgee nga dem wala autorité bi am engagement bu ñu jël ba pare respecté wu ko. Nit ñi waxtaan, ñu teg lépp sur la table, parce que fi mu nekk nii, wax dëgg, lii gënalul kenn. Violence bi nga xam ne moom lañu gis, dañ koy stigmatiser, baaxul, baaxul, parce que réew mi dafa soxla dal. Amul lu xam ne mënuñu ko régler autour d'une table. Sénégal loolu daf la dialogue daf fi bokk, daf fi fekk baax. Nit ñi dañoo waxtaan. Léegi bu ñu demee def ay face à face ak force de l'ordre, leneen jur ci ñu naan ñu indiwaat yeneen problématique, te ñu ngi jooy te noppeeguñu. Ah, donc il faut que nit ñi aussi ñuy waxante dëgg, ñu xam ne réew mi dafa soxla dal. Kenn mënu fi wax développement te réew mi dalul.
Mais présidente, ma bërxal benn laaj rek peut-être. Bi njiitu jëwriñ gi doon dajeek ñi nga xamante ni ñoo di ñenn ci marchand yi, est-ce que associé woon nañ leen ci mbir yi?
Ah, man de associé ñu ma. Buñ ma associé woon, dañuy jóg déplacé wu dem, ma ànd ci ak quelques conseillers. Ñun loolu mos nañ ko fi def ci entreprise yoo xam ne dañu nekk en crise bu métti, ñu def déplacement sur les lieux. Loolu on est ouvert. Man bu ñu waxee te duñu xaar sax, parce que problème bi fu mu yegg nii ci rajo laay waxee. Man je peux faire une saisine tout de suite pour demander à ce que les gens se rencontrent, ñun ñu xool naka lañ koy organiser rapidement. Parce que solution la nit ñi di laaj ah.
Mais buñ leen déggee tamit da ngeen di taxaw seetaan, am nu ngeen di def?
Ñun laaj ñun on est, mais xam nga tamit un préfet qui organise une réunion qui encadre, qui concerne les acteurs de l'économie comme ça informelle, c'est pas le problème de régler ça tout de suite tey, gannaaw suba ñu toogaat wala dans un mois ñu nekkaat. Il faut régler ça de façon durable. Ñun ci durabilité dañuy liggéey. Fi may wax ak yow, maa ngi nii ak rapport sur la transformation de l'économie informelle au Sénégal vers un mécanisme de suivi et de coordination. Donc tout est là.
D'accord.
Du thématique boo xam ne dafa novice.
Lu ngeen yàgg def la.
Partager loolu avec les autorités, avec les acteurs, ñu xool li nga xam ne recommandation yoo xam ne dafa opérationnel tout de suite, ñu mettre ko à la disposition des autorités.
Jërëjëf, jërëjëf Innocence Ntap Ndiaye, présidente du Haut Conseil du dialogue social. Jërëjëf tamit Cheikh Gueye, maire Dieuppeul Derklé. Ne woon na gis-gis kon ci rajo Futurs Médias, 1 waxtu tegal 50 simili.
Newoon na xibaar yi ngeen àndoon ceeg Fama Dione. Jërëjëf Awa Mbaye ak Mama Soukan mi jàppale ci réalisation beeg édition bi. Jërëjëf Alioune Ba mi nga xamante ni moo nekkoon ci production ba ak Amady Ndiaye. Abdou Thiam la àndaloon ci partie technique bi. Ñu yendoog jàmm kon nag, bon après-midi.